OS Multiservice, bienvenue chez Ousmane. Maa la ko wax, bërëbu xale yi jigéen ñaa ngi. Des produits de séduction chez OS Multiservice, ay secret de femme li ko tàmbalee ci cuuraay, moo xam muy made in Sénégal, cuuraay yu bàyyee ko Koweït wala boo ko Émirats arabes. Mbokk yi, OS Multiservice yemuñu rek ci jaayum cuuraay, waaye itam dañuy jaay ay parfum, des parfums de classe, ay parfums de marque Ouis. OS Multiservice ña nga ca Médina, ci rue 25 angle 22. Daw leen ca gaaw wala ngeen jokkoo ak Ousmane ci 77 396 19 99. Appelez le 76 342 19 99.
Yow ak yow, may leen ma, gën leen may ma.
Waaw, may ñu.
Fiyeen fiyeen.
Waaye daf ñu ñaan nan ko may rek, nan ko may rek, nan ko may rek, Yàlla baax na.
Damay rafetal rek, bañ a tas mbokk, waaye xale bi li ko dal ba mu dem, ki ko ko def nii si kër gi.
Mooy rafetal, jatta rafetal, jatta rafetal, ndax xale bi ginnaaw Yàlla nu ma mel moom la, kon jatta rafetal.
Li ma la waxaatoon, bu ngeen mënee lijjanti nag bu ñuul ak béy bu xonq ak ginnaaw petaaw, ma dem fale Soumbédioune fi ay maamam nekk, ma tuur ko foofu. Ci kattanu Yàlla na fi daf ñuy fekk fii.
Bu dee ñaari nag sax jaral na ma ko, jaral na ma ko lool sax.
Benn bi si topp, bu ñu defee sarax soosu ba noppi, ndax mun naa am aske fii si biir kër gi, ndax am na lu ma fi bugg a suy. Bu ma ko fi wisee, balaa ñoo gën kër gi na fi fekk ñu fi de.
Loolu du benn problème, mun nga fa am accès bu baax a baax a baax. Yow na Nafi Mbay feeñ rek.
Ndiglum ala yaa waagay ref nee na baax na.
Moussa, ay dëgg yow, lii lan la?
Yaa yow mii la.
Lan laa def?
Xoolal fi ma tëdd, yow jël nga lal bi yëpp instant bi.
Yow man maa fees lal wala yow yaa fees lal bi?
Yaa fees lal bi.
Fan laa feesee lal bi?
Xoolal fi ma tëdd, man léegi ma daan di.
Yow yaa dem tëdd sama place.
Yow mii yaa tëdd sama place, moo tax ma tëdd fii.
Waa léegi ñëwal tëdd sa place, ma tëdd sama place.
Ñëwal.
Ñëwal.
Léegi ma commencé dem fanaani fële sama.
Yow mii yaay dem fanaani ci sa néeg.
Xam nga ne ay dóor la rek.
Lan ngay dóor?
Ay gaañoo ma ko gënal, ay tooñ la rek. Yoo xam ne doo fanaan sama néeg bi, parfum yi neex yi, cuuraay di ma dal nii may tëdd nii.
Yow defee naa nga rek.
Yaay.
Moussa, sa affaire dof yi mooy lan? Lala.
Dama doon gént. Billy, te dama bëggoon ñu waxtaan quoi. Billy, dama bëgg nga xam ne suñu yaay wujjeewuñu. Te Billy, même suñ doon wujjee sax, waroo maa taxawoo comme ni nga may taxawoo nii. Te rawatina sax suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay. Billy, situation yi ma toll nii, yow rek yaa ma ci mënoon a jàppale, mais pas nga may taxawoo nii. Te Billy, sa yaay su réeroon tey jii comme sama yaay, est-ce que di nga bëgg ma taxawoo la comme ni nga may taxawoo? Te Billy, àdduna bul buy tourné kese la, kenn xamul fu muy mujj.
Te xam naa sax daa am loo xamul moo tax. Mais gis nga ñëw ci seen kër gi, ginnaaw Yàlla man la, ndaxte sama yaay daf ma woolu waxtaan si ak man. Ma ne ko yaay, loolu kar lu rafet la, ndax sax ma am ku ma wéetali ci kër gi. Te su ma waxoon déet, déedéet rek lay doon, ndax xam naa bu baax sama yaay fu mu toll ci man.
Moussa, maa ngi jégalu de, dama juum te dama réer. Jàppal bis ni ko tey, ku la dóor dóor ma, ku la saaga saaga ma. Yëpp ma ni gaan dina def ci kër gi mag sama yaay, génn naa sama set wicc. T'inquiète pas ci loolu.
On est ensemble, frère.
Yaay, gis nga bépp manigance moo def ci kër gi du ko def Moussa, dootuma ci bokkati. Yaay, na nga mun jàppe Moussa ci biir kër gi? Yow ak yaayam ngeen bokk ndey ak baay, lépp lu bon nga koy def ci kër gi. Sànq ma Moussa waxtaan nañu, jàppal ni bépp manigance bu defet ci kër gi dootuma ci bokk. Moussa léegi ku ko saaga saaga ma, ku ko dóor dóor ma. Li nga defar ci kër gi yëpp nag lu ma ci génne ba mu set wicc wicc wicc.
Waaye yow Bili, yow ah yow nag Bili ëppal nga. Moussa convaincre na Ibrahima ñëw teg la ci yow mi sam caat nga xam ne ci yow laa amoon yaakaar. Moussa dëngam moo tax ma koy def li ma koy def, waaye du dara. Yaa ngi may dégg bu baax.
Yaa gis nga Moussa deful dara, dara la deful, lépp yow mii la.
Yow yow Pa Moussa yow lan nga bëgg? Jaxase ma ak sama njaboot, féewale ma ak sama njaboot, maanaam naan seenum xel daal ne wajj nii toog. Yow fexe nga ba jël xelam Ibrahima def ci sa bos, xëcc Ibrahima ci sa wet, ba lu ma wax Ibrahima xas ma, lu ma wax mu am nu mu defee def di ko def la ko saf, la ko saf ak la ko neex. Léegi waxuma loolu sax, yow loolu yëpp intéressé ma. Lan nga doon wax ak Bili?
Tan dama kaa wax kese, ñun ñoo bokk ndey te kenn waru ñëw féewale, loolu kese.
Mu ne?
Dama kaa ni ñoo bokk yaay te dara waru ñëw féewale.
Kan moo leen di féewale? Man?
Déedéet taan.
Man maa leen di féewale. Man maa leen di féewale. Man maa leen di féewale. Man maa leen di féewale Pa Moussa.
Yaay.
Man maa leen di féewale.
Yaay yaay, ki ngay dóor nag? Yaa ko yow li nga dëkkee xale bi kon.
Laaj ko lan la def.
Yaay, kii deful dara. Man li yàgg nañ ma ko wax mais mosuma koo gëm. Da jàpp doomu jàmbur ji dóor nii pour lan? Yaay, mënoo bàyyi xale. Gis nga naa la xamal leen, gis nga kii boo ko bàyyi di ko dóor naa la porter plainte. Non attends, yaa ngi bëgg a exagérer yaay. Doomu jàmbur ji ngay dóor nii pour lan la?
Man ngay porter plainte.
Papa jóg jóg jóg, demal demal. Gis nga yaay, naa la xamal leen. Gis nga papa bis boo ko bàyyiwul, xoolal xool ma fi, naa la dénoncé. Gis nga man leen rek laay rëccu man, mooy jur gi nga ma jur, li ma bokk ak yow. Su nga su ma mënoon jël omo ak eau de javel raxas ko ba mu set dama koy def. Yaay xoolal, rus naa la nag, rus naa la trop.
Ibu, nii nga may tontoo yow, nii ngay waxee ak man. Allahu akbar.
Roog o yaalin seen, maxey xeɗang Nafi Mbay fat ta garaat no mbine. Roog o yaalin seen, maxey xeɗa Nafi Mbay fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in seen, maxey xeɗa Nafi Mbay fat ta garaat no mbine.
Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye. Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in Seen, maxey xeɗa Nafi Mbaye, fat ta garaat no mbine. Roog o yaal in Seen.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, bu fekkee ba ma juddoo ba tey jii defuma benn bàkkaar, maa ngi lay ñaan nga delloosil ma sama yaay. Te Yàlla, maa ngi lay ñaan saay su ma yeewoo tamit di jàkkaarloog sama yaay ci barke Seydina Muhammad. Ibu.
Papa.
Ça va?
Papa, lan moo xew? Papa, gis nga heure bi jot. Il est 2 heures du matin. Papa, ñëpp tëdd nañ. Mbedd bi kenn doxatul. Oto yi ngay dégg ak xaj yi mbow. Papa, sànq ba tey maa ngi jaabante fi, mënuma nelaw ndax yow. Yaa ngi julli di sëlmal, di julli di sëlmal. Papa, sa yaay ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon maag yow ay mag a rakk leen. Te papa, man li famille bi di rëy rëy, yow rek yaay sama xarit. Wax ma lan la, lan moo xew?
Ibu, man jamono ji ñu toll, yaakaaroon naa ni kenn du ma tim di ma laaj lan moo xew. Ibu, li ngeen gis may def lépp, sama yaay rek a ko waral. Ibu, man nelawatuma, yendalatuma. Ibu, man xawma sax sama yaay ndax moo ngi dund mbaa sax dafa dee. Te Ibu, jamono ji toll nii nii, xam nga lan laa nam? Ku ma fowal mbaa sax ku may bëreel.
Papa, bu dee sa yaay ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, damay sukk fii sa wet, ma ñaanandoo ak yow. Bu dee sa yaay def na lu baax, yal na ko Yàlla ñiit ci barke Seydina Muhammad. Kay.